Muy wax yow arrangé wu la, mais kooku mën naa jàpp ne yow nangoo critique.
C'est ça, absolument.
Et kooku moom, bu dee moom li muy wax xoolu la ci lu la neex, day xool comme démb yow ba ngay ànd ak moom muy wax, buy wax yow ngay big ci wax bi ndax arrangé woon la. Tey bu la arrangé wul aussi, dañuy continuer di du ko wax.
C'est ça.
Ñun li ñu gis actuellement Li ñu gis actuellement mooy ñii dañoo allergie ci critique.
Te loolu mooy mooy seen rôle.
Et loolu du yoon. Le président Diomaye suñu frère la, dañ koy rappeler, moo waxoon la protection des lanceurs d'alerte. Man ku ma waxoon ni Diomaye dina toog jël société civile bii, groupe société civile bi nga xam ñoo fi nekkoon jamonoy Macky Sall, lépp lu ñu daloon ñenn ñi ñooñu ko tegoon, mu jël def continuité ak ñooñu, man daf may jaaxal. Comme ni ma jaaxalee ne du ma siéger Conseil supérieur de la magistrature, comme ni ma jaaxalee, loolu jaaxal na ma. Société civile weesuwul tey. Waxuma man personnellement, man waxuma sama jëmm, waxuma waxu jëmm wala waxu keneen ak keneen, mais dafa am ay nit ñoo xam ne ñi ngi fi ci société civile, même bu dee li ñuy wax yow neexu la, comme ni ko le professeur Malick Ndiaye doon waxee, société civile organique nga xamante ni ñoom état du mënti wax, buñ d'accord nag moom dañ naan ko di nii. Mais ñun gis nañ société civile yoo xamante ni dafa luñ deful ak Macky Sall amul. Tey ñu tourné nga ñëw mel ni yow xamatoo ñii nga nekkaloon démb ak bërki démb.
En tout cas yéen bokk leen ci parce que yéen a.
Non si, non, xam nga la moo tax.
Très rapidement.
C'est-à-dire defuñu dara wala defuñu lenn. Man dëgg la, des fois ñu invité la, invité na ñu bi ñu def dialogue. Bañ fa demee, man bi ma demee gisuma niñ dialogue bi ni mu taxawee, man kiiwu ma, man dama retiré wu man personnellement. Loolu titre personnel la. Peut-être suñu secrétaire général moom des na continuer commission yi, mais commission yi anamu tey lu mu jariñ Sénégalais yi? Dialogue justice bi ñu tegoon anamu tey lu mu jariñ Sénégalais yi?
Très bien.
Société la Mohamed, lanceur d'alerte yooyu tey ñu waxoon tey, liñ ci waxoon bu ko defoon tey fii ñu yegg si nii ak xol bii ñu yegg si nii.
Duñu fi yegg si. Très bien, loolu leer na.
Parce que leneen moom laa koy rappeler tey. C'est-à-dire mënuñu nekk ci Sénégal boo xamante ni Mohamed, en 2021 li may wax dafa am solo et bëgguma ñu yeggaat foofu.
Rapidement.
Xeet moo amoon Sénégal. Gars yi jëloon nañu ba jël suñuy xel, comme ni ko Abdou Karim Gueye di waxee ak keneen keneen di ko waxee, ba ñu jàppoon ni Macky Sall, dañoo bañoon Macky Sall, di bañ képp ku ànd ak Macky Sall. Parce que par manipulation.
Ah oui.
Parce que par lu ñu gëmloo. Xeet yeggoon ci policier tëdd sénégalais fekk ko fa dóor ko.
Dóor ko brique.
Oh là là.
Ah oui, lu ñu xamul Sénégal.
Te même chose yooyu mi commencé di am.
Merci beaucoup.
Même chose yooyu, xam nga la moo tax muy commencé di am?
Mooy
Tey bu ñu la tegee ci nguur, les priorités sont ailleurs. Ñi ñuy wax ni courant bi am na yu ciy waaj a am.
Waaw.
Ndox mi tey boo demee campagne agricole daaw baaxul, 700 000 tonnes lañ am ci wàllum, ci li ma jàpp sama estime.
Yeggu ko sax.
Ci wàllu gerte, man damay bay. Tey boo demee ci monde rural bi, famine am na ci côté yu mu am moo très cher. Boo demee diaspora, man damay tukki dëkk yi da bari dama fay dem Allemagne boo fa jógee yàggu, mais sénégalais yi fa nekk dañuy souffrir. Amuñu interlocuteur bu ñu wax ak état.
Ah ñoom Ñoo war a ñoo souffrir ndax ñoom la ñu yaakaar ci diaspora
Buñ non, attends, buñ ñu. boobu. Leneen li mooy populisme, damaa yaakaar ne bu ñii ñëwee populisme dafay def, mais tey le populisme pur.
Gën a gën gën.
Mais lii c'est des populistes hein. Ça aussi, ça nous on le savait. C'est des populistes.
Dañ doon yuuxu ne ceeb bi dafa cher. Tey la gën a cher.
Ah oui.
Diw dafa cher. Tey la gën a cher, mon frère. Boo demee Maroc, Mauritanie, baa nga dem Côte d'Ivoire, fa la gën a yombe. Mais Mohamed, gasoil bi dañoo yor oto di jënd gasoil ci sous-région bi la gën a yomb.
Wallaay.
Loolu moom mooy priorité yi.
Absolument.
Mais priorité bi nekkul kii dafa wax lu ma naqari naa ko jàpp Nekkul kii dafa wax lu loolu nag lañ leen di rappeler, di leen wax en tant que frère ñu doon àndal.
tëj, waaw.
Ñun ñii tey. Du bañeel.
Très bien.
Du lenn, xam nga lan la. Bu ngeen ko fi defee dinañ ko wax.
C'est très important comme message.
Et c'est très important.
Alors Abdou Karim, li ñu dese ci waxtu bariwul, mais l'organisation de la marche, est-ce que waxtaan ngeen ci, dëppoo ngeen ci, est-ce que tout est fin prêt pour accueillir les Sénégalais yi nga xam ne bëgg nañu ñëw participer ci boobule doxu ñaxtu?
Waaw, en tout cas jusque là ba fi ñu toll nii ñi ngi déggu bu baax a baax a baax te ñuy waxtaan te vraiment je pense que li des ci réglage yu ndaw la rek quoi. Par rapport ak bis
Mais est-ce que vous avez reçu des soutiens venant des des leaders?
Non, Non, partout fu ne.
Partout.
Ku nekk ñëpp a ngi participer si affaire bi moralement, ñëpp a ngi si participer pour mu dérouler wu. Xam nga, financièrement, physiquement, lépp lu nit am rek gars yi ñu ngi ko siy def pour bis bi nekk bis bu mucc ayib. Donc man je pense que li bis bi bis la boo xamante ni tey.
C'est un rendez-vous quand même.
Non, maanaam dafa am
Pour Sénégalais bi ñëw exprimer wu sa frustration par
parti au pouvoir dañu war a fexe sax bis bi jàll ci Sénégal. Loolu day baax seen image ñoom. Xam nga lu tax? Ci jàmm quoi. Xam nga lu tax? Parce que Sénégal dafa am acquis démocratique loo xam ne acquis la, loolu doomu aadama mënu koo dindi. Maanaam ñu ngi ko commencé woon téye ci Abdoulaye Wade. Ci liberté d'expression, ci libérer justice bi. Ci Abdoulaye dafa am yu bari yoo xam ne du ko liggéey ci liberté d'expression ak ci droit de manifester. Léegi loolu nag ñun moom la ñuy jëmmalaat rek te loolu la ñu nekkoon di xeex depuis très très longtemps. Donc moo tax bis bi nii bis la boo xamante ni man damay wax ni ça, tout le monde est invité. Te li tax nga war a ñëw tey du rek ay détenus politiques, Képp ku gëm ni 87 xale yi ñu naan dañoo dee ci manifestation yi, mën nañ leen jox ku nekk 250 millions, ñii yor nañ ko. Ndax Diomaye bu fekkee dafa am fonds politique 11 milliards, Ousmane Sonko ñu ne am na fonds politique 9 milliards, El Malick Ndiaye am fonds politique 3 milliards. Bu dee 87 personnes la, boo ci joxee ku nekk 100 millions kese, 100 millions boo leen ko joxee 800, 8 milliards, 8 milliards 700 millions la. Ousmane Sonko li muy am fonds politique moo ko ëpp ci nit ku dee. Maanaam xam nga 10 millions boo ko joxee néew néew nga jox ko koo xam ne doomam dafa dee, te 10 millions benn salaire Fadilou Keita moo ko ëpp benn weer, nga jox ko nit ku dee. Ndax Sénégal ñu ne bu fekkee Diomaye, xoolal Diomaye tibb ci jël ci fonds politique am 11 milliards, Ousmane Sonko jël ci fonds politique am 11, ñu jël 250 millions dugal ko ci kër gu ne ku dee. Loolu tanewul ci kër, fajul góom bi nag, mais au moins dina massa la quoi. Mais ñu ne moo yaakaar ne moo gën de gënul. Képp ku bëgg loolu, ñu ngi lay woo nga ñëw ci manifestation bi pour ñu dindi loi d'amnistie bi, annulation totale. Waxuma la ay abrogé, annulation totale de la loi d'amnistie. Ndax man damaa mënul comprendre ñu topp Macky Sall moo rey, Macky Sall moo rey. Waaye Macky Sall nan la reyee oto bus boo xamante ni ña ca nekkoon seen yoon newul ci xeex. Yow nga ñëw jël cocktail molotov sànni koy xale yam 7 ans, 4 ans, ñu lakk ba jeex tàkk. Ñu jàpp la, tëj la, amnistie moo la génne kaso bi. Nga ne loi d'amnistie da nga koy dindi, dindi woo ko. Waaw, kooku kan moo ko rey? La kooku fan la bokk? Kooku loolu Macky Sall la. Ñaata yoon lañ jàpp nit, téye ko, tëj ko, rey ko, ñu ne force de l'ordre yi nekku ñoon sax ci allée parquet boobu noonu. Justice war a am, ñu taxaw war ko atte, fexe justice am, parce que dama ni il faut qu'on arrête de baratiner les Sénégalais. Mënoo ñëw réclamer justice te loi d'amnistie bi dindi wuñ ko. Annulation laa la wax de. Ñu ne ma ne képp koo xamante ni gëm nga ni réew mi fi mu toll ni muy doxee nii, ñu confisqué mairie Barthélémy Dias, ñëpp gis nañ ko ni ñu ko confisqué, ni ñu nangoo dindi vote Dakar yi. Foqati voix Dakar waay.
Quand même.
Képp ku mu naqari, ñu ngi lay woo nga ñëw.
C'est ça.
Xam nga lu tax? Pour justice bi indépendante moo tax de. Parce que Sénégal amul justice bu indépendante. Kun nax sa bopp nga jàpp ni magistrat yi dañu indépendant, yaa ngi nax sa bopp. Sànq grand bi loolu laa ko bëggoon comprendre. Mais loolu amut. Droit de maanaam pouvoir de nomination yi dafa am ci loxoy ku mu ne, te kooku day politique. Ay jeu la ñuy jouer, ay pion la ñuy jouer. Loolu bokk na si li taaral Sénégal nii. Loolu fekk dañul, Sénégal mënul avancer. Mais CENTIF par exemple, CENTIF, mais CENTIF nan lay exister te fonds politique mi ngi am? Te ma mën ma am sama man tudd man ma nekk Diomaye wala ma nekk Macky Sall, yor sama fonds politique ay milliards, ah, mën a tibb sama fonds politique jox ci ab
Mën a xëy jox la benn 3 milliards.
Pardon, pardon, s'il te plaît, pardon, pardon, ma yeggali, pardon, pardon, ma yeggali, ma yeggali. Donc li tax ñuy woote ci marché bi, point yi nga xam ne moom la ñu war a wax nit ñi comprendre ko, xam ni ñun du ñu noonu Ousmane Sonko yitteeluñu, du ñu noonu Diomaye, du ñu noonu kenn. Ñun xam lu ñu bëgg muy réew mi, kenn ku nekk xam ne da nga cey am sa àq ak sa yelleef, te ku ne nga jox ko dayoom, jox koy àqam, ba ñu jël àqu kenn.
C'est important.
C'est très important. Moo tax mais xoolal Mansour Faye, yàqamti parce que rakko Marème Faye Sall, goro Macky Sall la, yàqamti peut-être erreur yi Mansour Faye peut-être mosoon def ci communication wala dara rek, tax na nga bëgg ku tookul jàpp ba yow ay rapport cité wul Mansour Faye, nga jàpp ko denc ko. Mansour Faye moom fi yoroon ministère boo xam ne après Covid dafa dese woon xaalis, dem delloo ko. Tellement mi ngi jëm. Mais te man mii dama doon taxaw na Mansour Faye dama wuyu ji OFNAC, demal nangam nangam. Def na erreur, taxaw ni du ma wuyu ji, du ma nangam nangam, mais après dama wuyu ji. Mais yooyu yëpp am na yoo xam ne kan moo koy leeral léegi maintenant? Parce que yow da ngay mujj nekk, maanaam day mujj nekk benn préjudice wala mu nekk benn problème, parce que yow da nga nekkoon proche pouvoir bi. Yow nit loo ko yàqamti yàqamti ak loo ko bañ bañ bañ, mais sàcc juge moo koy def nit. Sénégal ñoom bu fekkee ni ñoom dañu am problème ak ñooñu, ñun amuñu problème ak ñooñu. Sénégal bu fekkee ñooñu ñoo am problème ak Sénégal, justice moo koy réglé, mais pas seen problème ñoom ak ñooñu.
Absolument.
C'est pas des problèmes personnels.
Problème personnel.
Lii moo tax ñu woote nag, ñu woote ci manifestation.
Moo tax ndaje bi am solo.
Bépp doomu Sénégal bu gis ni dindi nañ situation courant, dindi nañ situation ndox, dindi nañ situation ci carburant bi, léegi la ko sawaay di wax yooyu.